Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëf sëñ Modou, dégg naa sa laaj bi. Xanaa ma jëm cee indi samay taxliixaat rek, li wala fi di wax wax sa xalaat. Balaa boroom xam-xam yee ñëw, xam naa ñoom buñ dikkee dinañ ko gën a saraxa, gën koo leeral. Xam nga makaarimul axlaax moom buñ koy wax ca dëgg-dëgg mooy jikko ju baax, jikko ju rafet ju baax. Jikko ju baax jooju nag nit mënu ko appliquer ci lu dul dara, maanaam bu ko yoree balaa mën a feeñ ngir ñu xam ko, faaw rek daf koy appliquer ci mbir ñu doog a mën a xam ni kii kat ndeke jikko ju baax mi ngi ci moom. Appliquer bi nag munta génn mbindeef yi, mbindeef yépp nga jox leen worma, am ci ñoom yërmande, yéene leen li nga yéene sa bopp, comme ni ñu ko sunu sëriñ doon jàngale Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu doon wax naan waraaxa fi kulli xalqin xaqa man xalaxa, mbindeef yépp rek nga ciy sàmm ak Yàlla mi leen bind. Loolu nag bu matee ba mat ba mat, moo ki nga xam ne suñu boroom dogal na loolu nekk ci moom, kooku moom la ñuy wax ni moom dafa am makaarimul axlaax. Mbindeef yi nag manees na ni dañ koy séddale ci ay xaaj. Xaaj bi ci war a jiitu wala gën cee tedd moom la ñuy wax doomu aadama, ndax suñ boroom moo ko def, wala xadd karab naa bani aadama. Doomu aadama moom yi nag amaat ay xaaj ci biir, ndax li ñuy wax xaamatu naas, nga xam ne nit ñëpp a ngi ci biir, li ko dale ci suñ maam aadama ba ba àddunay tukki, ka ciy mujj juddu, ba ba àddunay tukki ca fin ba ka fay mujj juddu, ñooñu ñëpp ca dëgg-dëgg dees leen a war a wormaal, jox leen cër, jox leen ak Yàlla mi leen bind, comme ni ma ko junjee woon sànq ci ak njëlbeen. Waaye ci biir mbindeef yi nag mu amaat ci yeneen ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy li ñuy wax askan, an-nasabun, maanaam ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel saw askan, ñi nga xam ne ci nga juddu, nga mën leen a lim ñuy say ay maam, ñu di ko wax askan. Ñooñu it am na beneen worma boo leen war a jox ak beneen gëdd boo leen war a jox. Waaye nag mag ñi dëgg-dëgg nag boo déggee ñuy wax makaarimul axlaax, ci dëgg-dëgg liñ ciy gën di jublu mooy ñi nga xamante ni bii yaak ñoom yéen a bokk diine lislaam. Waaw, askan wi nga xam ne daal yéen da ngeen a askanoo bokk di wax laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi diine lislaam ji ñu nekk ñu. Ñooñu nag li gën a bari ci seeni mbind wala seeni wax ci foofu lañ koy joyal jëmale. Doy na ci rek ñu xool li nga xamante ni bi ci Ahmad Bamba radiyallahu anhu daanañu ko wax. Bokk na ci ndénkaaneem, dafa mel ni daan wax naan man ittaxasa inna wa innama fala yuhaadil muslima. Mu ni ñaari aayaa ngi nii ci Alxuraan yoo xam ne ku leen jàpp jàpp gu wér, xam leen, jëfe leen, doo noonu ak benn jullit. Te benn bi mooy inna, bi ci des mooy wa innama. Wa innama bi lu mu ci jublu mooy inna wa innama, innamal muminina ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Suratu Hujuraat ay 10. Suñ boroom dafay jàngale foofu di wax ne kat jullit yépp ay mbokk lañ, kon nag nañ rafetal suñ mbokkoo googi te ragal Yàlla, ndax te ëllëg Yàlla tàbbal ñu ci yërmandeem. Loolu mooy benn aaya bi nga xam ne suñ sëriñ nee na woon buñ ko jàppee mën nañoo bañ a noonoo beneen jullit. Mooy wa innama. Ñu ñëw ci inna bi. Inna bi lu ñu ci jublu woon, suñ borom ba tey dafa wax ni inna seytaane lakkum xadduwun fa taqisu xadduwan innama yadduhu isbahu li yakuna min ashaabi shair waliyaasu billah. Suratu Fatiri aaya numéro 6. Mel ni suñ borom dafa bëgg a wax ni rek nañu xam ne noon moom benn rek lañ ci am, muy seytaane. Moom daal sunu noon la te nañ ko jàppe noonu, ndax li yitteem rek mooy kuréel bi ko topp Mu wommat leen jëme leen ci safaan ba, waliyaasu billah. Nee na nag ñaar yi képp koo xamante ne bii ràññee nga leen dëgg dëgg ràññee, ngir nga noonu jullit dana jafe, ndax da nga xam ni noonu moom benn rek nga ci war a am, mooy saytaane rajim. Bu ko defee jullit yépp kon da nga leen war a bëgg ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala. Ngir firndeel loolu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg nañu koo dénk. Daf daan wax naan al muslimu aqul muslim, jullit daal ca dëgg-dëgg jullit rek mooy mbokkam. Bu ko defee kon ñoom dégg nga foofu ni mu waxee, dëgg la, mbokk yéema la jiital yépp, muy mbokku doomu aadama gi dañ koy sàmm ci lépp, mbokku askan gi dañ koy sàmm ci lépp, waaye mbokk gi nga xam ne moom leen gën a jox yitte moom mooy mbokku diine yi lislaam ji, ndax googu bu matee rek yee dara du ci manqué. Looloo tax te yee benn ci yooyu mën nga koo matal ba pare manqué bi, te boobaa da ngay manqué bi ëpp solo wala bi ëpp njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bokkoon nañu ci mu ñu daan junj ngir gën a wane ni jullit yëpp ay mbokk lañ ba léegi. Daana wax naan al muminu lil mumini kal bunyaan yasadu baxdoo baxda. Daan wax naan daal jullit yi, jullit ak moroomu jullitam dañuy mel ni benn tabax. Xam nga tabax moom birig yi yëpp ñooy jàppante, bu ca benn génnoon rek tabax bi dootul dëgër, daane ko mën naa yomb wala mu am foq-foq. Kon ngir mu mën a nekk néeg bu complet rek, birig yëpp ay jàppante roofaloo. Mu ni jullit yi nag noonu lañu war a mel ngir jàppantee noonu, dëgëre noonu, moo leen di ëppal njariñ wala moo leen di may doole. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam dañu di misaal jullit ni mu war a mel ak mbokkum jullitam. Ba tey mi ngi doon wax naan masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim ka masalil jasadil waxid ila axirihi. Daf doon junj di wax naan rek ni misaalum jullit ak moroom ma dafa war a mel ni aw yaram. Xam nga yaram, baaraam bi ci gën a ndaw wala benn ci baaraam yi bu ko pontu jamoon bënnoon rek, yaram wi lépp koy yëg, te rek benn rek cër la bu ndaw ci jëmm ji. Bëñ li muy tuuti tuuti, benn bëñ rek bu ci doon metti, yaram wi yëpp koy yëg. Aha, dafay misaal nag ni jullit noonu la war a mel. Jullit yëpp dañu war a yëgante, fonkante. Ku ci am jafe-jafe rek, bu ko defee ñun ñëpp ñu yëg ko, xool nuñ ko sotee ba saafara ko. Nekkin woowu daal gisees na ni moom moo gën a rafet ci njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey daana junj sax di wax naan ngir nit ki nekk ab jullit dëgg-dëgg, maanaam ñu mën koo wooyee ku gëm Yàlla, faaw li mu bëggal boppam daf koy bëggal jullit yi, daf koy bëggal moroomu jullitam. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Mi ngoog wane na ni daal nit ki ngir mu ñu mën koo wooye al mu'min, mu nekk nit ku gëm Yàlla, li mu bëggal boppam moom ca dëgg-dëgg na ko bëggal mbokkum jullitam. Àggoon na ci sax di misaal di wane ni rek ngir nit ki mën a nekk nit ku dugg aljanna, te njort naa ne ñëpp moom lañ bëgg, faaw da ngay bëgg sa mbokkum jullit, faaw dañuy bëggante ñun ci suñ biir ngir mën a nekk ay aji dugg àjjana. Moom la doon misaal di wax naan lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu. Dugg àjjana moom duñ ko def mukk lu dul danoo gëm, te ngëmit mënuñ koo am lu dul danoo bëggante. Kon da ngay gis ni bokk na ci jikkoy makaarimul axlaax moom bëgg jullit yi, bëgg jullit yi, loolu moom obligatoirement la te lu war la ci ab jullit. Bu ñu ñëwee nag ci njàngaleem sunu sëriñ si Ahmad Bamba radiyallahu anhu ci wet googu, da nga ciy gis ne da cee yaatala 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 yaatal ba jéggi dayo. Waaw, daanaka lu bari ci njàngaleem ci wet googu la koy jëme. Doy na ci rek ngay dégg fu muy binde naan hibba jamihal muminina hawiya xayran lahum takkun li xayri hawiya, mel ni di wane ni rek Bëgg jullit yi, maanaam digal nañu ñun ñuy bëgg jullit yépp te Yàlla tax. Waaw, digal na daal képp koo xamante ni bi ab taalibeem nga, ngay bëgg jullit yépp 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 te Yàlla tax, nga bëgg jullit yépp te Yàlla tax. Loolu kon warteef la woo xamante ni bii képp koo xamante ni bii nee nga dangaa jaayanteeg Cheikh Ahmad Bamba, kooku moom keneen lañ war a wax, waaye yow moom macha Allah wet googu da nga cee war a ràññiku lool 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 lool. Bind na ci lu baree bari, xanaa dañ ciy tànn tuuti rek, ndax wet googu moom boo ci duggee da ngay gis ni moom da ciy bind loo xam ni macha Allah dafa yaatu, ndax da ko yitteeloon, da ko yitteeloon. Ndax dëgg-dëgg jullit buñ koy wax wala dëgg-dëgg murit mënul nekk te wet googu xaabaabaloo ci. Waaw, wet googu moom da nga ciy xaabaabal bu wér a wér a wér door a am garaatu murit, comme niñ ko mën a waxee. Bokk na ci njàngaleem daana wane ni jikkoy nit ki bala ñoo mën a wax ni kii daal jikko yu masha Allah la yor, faw rek day bëgg jullit yi, maanaam buy bëgg day bëgg ngir jëmmi Yàlla, waaw, ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu doon wax naan wa afdalul xisaalu hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi nihmal xalil. Loolu di ndénkaane bu am solo ci lépp, bépp mbindeef rek ñu war koo bëgg ngir jëmmi Yàlla, comme noonu mu ñu ko junje woon ca téere Nahjul Xadaa al Xaaja, waraaxa fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Daal di ciy joxe misaal ci boppam, daal ni de man sax moom bihi uhaadi wa bihi uwaali wa huwa taala mutaalil waali. Nee na moom ku muy bëgg daf lay bëgg rek ngir Yàlla tabaraka wa taala. Képp koo xamante ni bii wan na la ginnaaw yi daf lay wan ginnaaw ndax li nga wan ginnaaw Yàlla tabaraka wa taala. Kon loolu moom matale na lépp, te kooku it ab royukaay la bu macha Allah. Mujj na di dem di jàngale bay wane nag jullit yi moom muy góor ak jigéen ñëpp samay mbokk lañ, te dama leen a mbokkoo ngir jëm Yàlla. Moo tax muy wax naan al muminina ixwatin wal muminaat, al muminina ixwati wal muminaat lii aqawaatun wa xayaati xasanaat. Gis nga xeeti njàngale yu leer yooyu te matale lool masha Allah. Bu ñu xoolee li nga xamante ni bii moom moo ko daan bind ci di ñaanal jullit yi, loolu moom géej la, géej la goo xamante ni bii du jeex. Te ñaan yoo xam ne ba mu koy def jullit yépp la ko doon yéene, di leen ci ñaanal, amul xejj amul seen. Doy na ci rek boo xoolee téere boobu ñuy wax Matlabul Shifaa yi, xëy na murid yu bari mokkal nañ ko ndax jamono yi ku baax ci def ci joxe ndigal ngir gaa yi di ko durus. Bi mu bàkkee Yàlla ci turam yooyu muy yaa rabbana yi, yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana du fax durana, yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa barru yaa karimu yaa azimu. Njëlbeen bi rek da ngay gis mu naan ixfir sunubana taqabal minna waxmi himaana wa tajaawaz xanna. Ci teel mu daal di tàmbalee ñaanal jullit yépp ngir suñ borom jéggal leen seen ay bàkkaar. Waaye yemu ca téere boobu moom lépp sax ñaanal jullit yi la, xanaa dañ ciy jukki tuuti rek balaa muy gën a gudd. Da nga ciy gis sax mu naan wa najjihim wa haafihim waltuf bihim wala tuwaaxishum bi kusri sanbihim. Yàlla maa ngi lay ñaan jullit yépp nga musal leen, jàmmal leen, te bàkkaar yi nga xamante ni bii ñu ngi la koy defit nga jéggal leen te bu leen ko jàppe. Bari na àgg na ci ba ngay dégg muy wax naan yàllaahu yaa muxallibal xulubi xalib xulubana xanil xuyubi. Xoli jullit yi daal Yàlla maa ngi lay ñaan nga wëlbati ko ci benn ayib bañ ci dugg, wéetal la kese, kennal la kese, yaakaar la kese, jox la sa kese na nekk ci xoli jullit yépp. Muy ak ñaan gu am solo. Wéy na ci ba léegi ngay gis mu naan wa axrina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin. Yow Yàlla, Yàlla na nga ma xir ci bëgg jullit yépp, waaw, te Yàlla na nga musal jullit yépp ci musiba akum tooñ. Gis na ko booy xool la ngay gis wàcc xal yi noonu ma ko toppee, wàccal jamihal muslimina turra, bàyyiwut kenn tout lanaa aqilaha fa nuk fa durra, dellu teg ci wàccal jamihal muminina fil huda wal muminaati summa fihim xada.
Waj'al jamiha al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqa. Ba ni mu jeexee lépp, jullit yépp la ci ñaanal jàmm ak tawfiix. Àgg na ci ba ngay gis mu naan wa hab lana makaarimal axlaaqi ma'a tahabbubin bila siqaaxi. Nga xam ni kon makaarimal axlaaq moom ci dëgg-dëgg bu ñu doon définir baat bi rek mooy bëgg lépp lu Yàlla bind ngir jëm Yàlla, bëgg lépp lu Yàlla bind ngir jëm Yàlla. Ndax bi mu ko ñaanee fii it gis nga lim ci toftal ma'a tahabbubin, ndax loolu moo lay mën a may makaarimul axlaaq. Boo koy topp daanaka mën nga ni lépp rek ci lu mel noonu la ko doon ñaan. Ñu gis mu naan ba léegi wax mi waxut wa ku fanaaxan maslama wa najji kulli muslimin wa muslima. Jullit yépp mi ngi leen di ñaanal ak mucc ak tawfiix. Buñ demee ci man nga ni daanaka li ëpp ci ay téeréem lu mel nii la cay bind di ci ñaanal jullit yépp nag, bàyyiwul kenn. Loolu di lu am solo loo xam ni lees ko mat a roye. Nañ xool téere boo xam ne gone yi miin nañ ko lool, ndax léegi dañ ko engagé ngir di ko jàng te muy lu baax a baax, Jaalibatul Maraaxib. Booy xool dangay gis ni daf ci ñaanal jullit yi yërmande Yàlla ak njëggalam, njëggaluk Yàlla. Ñaan na ko ci façon bu yéeme ci wàllu mbind, ndax dafa am lu ñuy wax tawxiid, fiq ak tasawuf, iman, islam, ihsaan. Ñenn ñi di ko wax al mu'min, al muslim ak muhsin. Loolu booy xool ba mu ciy ñaan jullit yi njëggal, ni mu ko tartil bi, ni mu ko toggalee dafa rafet lool te am solo. Dangay gis mu naan waxfir li kulli muminin wa mumina maxfiratan li kulli xayrin mudmina, waxfir li kulli muslimin wa muslima maxfiratan tanzimuhum min zalama, waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maxfiratan lahum taqudul azana. Yooyu di ay baat yu masha Allah yu am solo yoo xam ne yépp boo seetee lam ci jublu mooy ñaanal jullit yépp njéggalug Yàlla, ñaanal leen it suñ borom yërëm leen. Bu ñu seetee nag moom wax dëgg Yàlla nii mu meloon ci bëgg jullit yi ak di leen ñaanal jàmm ak yéene leen jàmm, yéene leen ko, di ko jëf, di ko wax. Noonu yi nag lañu ko digale woon it nag ñun ñi nga xamante ni bii ñoo jaayante aju ci moom. Bokk na ci dangay dégg muy doon digal naan wa ahbibil mumini lil imaani wa tubxidul kaafiru lil kufraani walaw ataa ilayka bi jinaaya saaka waza bil maali fil kifaaya. Di wax ne daal jullit bu mën di doon rek na nga ko bëgg ngir jëmm Yàlla, gëm gim gëm Yàlla daal na tax nga bëgg ko. Bu dee koo xamante ni bi ab yéefar la it, boo koy bañ na nga ko bañ ngir weddi gim weddi Yàlla, comme ni mu ko junjee woon ci boppam, bihi uhaadi wa bihi uwaali wa huwa taala mutaalil waali. Bu ko defee loolu ab soññe la bu am solo boo xam ne ca dëgg-dëgg dénkoon nañu ko ñun ñëpp. Bokkoon na ci it ndénkaan yi ba léegi doon nañu wax naan kunu muhibbiina xuyuura li jamii xalqi ilahina muqaddimil badih. Di wax ne daan jullit yi yëpp nañ leen yéene aw yiw mbindeefi Yàlla yi. Fii sax moom gën na ko yaatal, mbindeefi Yàlla yi la wax. Kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalqi ilahina al muqaddimil badih jàlla waxala. Kon mbindeefi Yàlla yëpp na nga leen yéene aw yiw. Loolu ba tey bokk na ci ndigal yi nga xam ni digal na ko ñi nga xam ni suñu borom dogal na ñu topp ci kawam. Digal loolu sax de am na lu mu ci dëxale woon, ndax mel na ni daf doon wax naan man habba lil xaqi allazi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu. Fépp koo xamante ni bii daal yaa ngi bëgg mbindeef yi ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala, loolu du la jural dara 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 lu dul ngërëmul Yàlla. Te gis nga kon ngërëmul Yàlla moom lu mat a sàkku la. Kon da ngay gis ne wet googu moom mat naa góorgóorlu bu baax a baax a baax. Bokk na ci li nga xam ne moom daana ko ñaan Yàlla muy ngërëmul Yàlla lool yi. Daana wax naan Habli dawaaman hibba kulli muslimi bil Mustafa wa rawda kulli mujrimi. Yàlla de maa ngi lay ñaan nga saxal ma ci bëgg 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 jullit yëpp, bëgg jullit yëpp ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg jullit yëpp kat moom day maye ngërëmul Yàlla. Ngërëm loolu yi nag fonkoon na ko lool, ndax daana wax naan wa kullu ma fihi ridallahi jara fala taxaf fihi malaamatul wara. Lépp loo xamante ni bi daal wóor na leen ni ngërëmul Yàlla ca ne moom, bul ragal ku la ca ŋàññ wala ku la ca wax leneen, dëgmal ko rek te xam ne loola mooy njëriñ li. Mujj na nag dem ba alhamdulilah ba plafonné ci ba nga xam ne moom lim ci doon sàkku lépp suñ borom defal na ko ko. Moo tax nga dégg muy bind di wax naan xal bi yen wil xayri lil xalaayiqi li wa ci baaxin kaana lii bi laayiqi. Sama xol daal fi mu nekk moom ci dëgg-dëgg set na wecc, fees dell ak yéene yërmaande ci jullit yépp ba leneen mënatu caa nekk. Xam ni moom li tubaab yi di junj di wax plafonné, nga xam ne dem nga ba àgg ba costé ca kostewaay ba, loolu suñ borom defaloon na ko. Yàlla na ko Yàlla wàll ci jullit yépp rek, ndax loolu mooy njëriñul jullit àdduna ak alaaxira. Bu ñu gisee taalibeem yi nga xamante ni bi daf daan bind ay leetar di leen dénk, ñu ci bari ci biir ndénkaan yi lu mel noonu daf ci daan am, di leen gën a soññi, di leen gën a dénk ñuy bëggante te Yàlla tax, bëggaale jullit yépp it nag te Yàlla tax. Doy na ci rek ñu jël ci tegtal, boo demee ci Majmuha bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu moo ko dajale woon, da nga ci fekk téere bii ñuy wooye Fathul Mannaan. Am dénkaan la woon boo xam ni sëriñ bi mi ngi ko tuddee woon Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurahman. Mi ngi ko dénkoon sunu sëriñ bu baax boobu ñuy wax sëriñ Daam Abdurahman Lo. Bokk na ci biir ndénkaan ya da ngay dégg mu naan ko: yaa ayyuhal muridi ahbib li kulli muminin maa tuhibbuhu li nafsik, boo ko defee day tadxulul jannati bi xeyri xisaabin insha allahu taala. Ne ko yow sama taalibi bii di sàkku ci man ndénkaan lii day, maa ngi lay ñaan di la dénk jullit yépp na nga leen bëgg, na nga leen bëggal comme li nga bëggal sa bopp. Mucc gi nga bëgg, dem àjjana gi nga bëgg, bañ gi nga bañ ku la wax lu bon, comme li nga bëggal sa bopp rek bëggal ko jullit yépp. Nee na ko loolu day boo ci saxee esal la wala yoon la woo xamante ni bii bu soobee suñ borom da nga daal di tàbbi àjjana te kenn du la xisaab. Kon loolu di loo xam ne moom daanaka rek xawoon naa doy sëkk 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 alwasiya jëm ci taalibe yépp. Bokk na ci ay waxam it, daana wax wax yu am solo di ko tënk ci arab. Daana wax naan assalaamatu wal xaafiyatu fi dunya wal axiratin tatawala daani ci ñeent yi, mu ni jàmmi àdduna ak muccug alaxira, muccug àdduna ak alaxira ñi ngi juddoo ci yii nii: niyatul xayri, yéene aw yiw, wa xawlul xayri, di wax aw yiw, wa fixlul xayri, di def aw yiw, wa mulaasimatul xayri, ak taqaw yiw. Ndeysaan, xam naa ni yu jafe matal la ci nit ki bu ko seytaane bàyyiwut, waaye xam naa ne ku taq ak moom moom sa lépp jàmm rek lay doon. Gis nga tarsil gi ni mu ko tëggee, macha Allah, ni mu amee solo. Assalaamatu wal xaafiyatu fi dunya wal axiratin tatawaladaani min niyatil xayri wa xawlil xayri wa fixlil xayri wa mulaasimatul xayri. Kon yii daal yal nañu ko suñ borom defal ñu sàmm, ñu góorgóorlu ngir sàmmonteeg moom bu baax a baax a baax, ndax day yoo xam ne moom munta ñàkk ci nit ki ngir mu mën a am lim bëgg. Man waxuma la dara, waxuma la jàmmi àllaaxira ji, waaye jàmmi àdduna ji rek. Maanaam nit ñi boo leen yéenee jàmm, soxoroo kenn, yéene ñëpp jàmm, maanaam boo amee seetlu ci sa bopp, sa lépp day yomb, sa léppay jàppandi, sa dara du tënku, sa léppay jàppandi. Intérêt boobu rek jar na ko. Waxuma la nag yeneen njëriñ yi nga xamante ni bii sëriñ bi wax na ko ci ngërëmul Yàlla le, tàbbi àjjana te kenn du la isaab ëllëg.
Yooyu kenn xam, kenn amut fayam, masha Allah, kenn amut fayam. Jëlee nañ ci sëñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, yàlla na fi yàgg te wér. Mu ni jëlee na ci baayam ku ñuy wax sëñ Modou Racine Njaay. Mu ni sëñ Modou Racine Njaay jëlee na ci baayam maami Alaaji Njaay, ñu di ko wax sëñ ma Bànj Xujja Njaay. Mu ni bis sëñ ma Bànj Xujja Njaay moom mi moo leen nettali ni bis Sëriñ Tuubaa mas naa ñëw ci daara ji fekk ndongo yi di jàng. Suba teel nee na mu ñëw ne leen ndax bëgg ngeen tul? Nee na ñu ne ko waaw. Mu ne waaw, ndongo liy jàng de daana ko bëgg. Wax nañ ne daal di àgg suuf, maasale suuf si, daal di ciy rëdd ñetti rëdd. Bi mu noppee jël loxoom bu tedd ba teg ci benn rëdd bi, ne rëdd wi de li ma leen ciy dénk mooy bul wax kenn lu bon. Jëlaat beneen bi teg ci ñaareel bi ne bul def kenn lu bon. Jëlaat beneen bi teg ci ñetteel bi ne bul yéene kenn lu bon. Daal ni kon képp ku la wax lu bon, wala mu bëgg laa def lu bon, wala mu yéene la lu bon, ci moom rekk lay delluwaat, waaye yow da nga ci mucc. Daal ni nag tula ngi nii joo xam ni bu ngeen ko takkee dara du ko toj. Muy ndénkaan bu am solo bu wér a wér a wér boo xam ni mënees na koo jëfandikoo bu baax a baax, dañ mën cee jànge it nag bu baax ak yéene jullit yépp jàmm rek. Boo ko defee bu soobee suñ borom da nga daal di mucc. Waaw, sëñ Modou daal bu ñu defee taxaw seetlu moom ci dëgg-dëgg lii lenn la ci màndargay makaarimul axlaax. Xëy na bu ustaas yi nekk ci daara ji dikkee danañ ko gën a leeral. Man dama ne woon naa jiitu rek def ci sama taxliixaat, sama contribution, ñoom buñ dikkee ñoom gën koo saraa ba mu gën a mat, gën a leer. Xam naa ni daal ca dëgg-dëgg moom lu des ci ñun la dese, waaye suñ kilifa yii yàlla nañu leen yàlla fayal, moom fa ñu waroon a taxawee taxawee nañ fa ci bëgg jullit yëpp, yéene jullit yëpp jàmm, daan ko dox, daan ko wax. Day na ci rek Sëriñ Saalihu Mbàkke, yal na yàlla yokk ay leeram. Boo gisee taxawaayam daf daan wax lu bari: du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Yàlla de moom moom ay jaamam te yërmandeem la leen yore. Yërmande jooju nag damay ñaan mu yokk rek. Ndeysaan, dañ ko daan waxee, da nga xam ni kii moom xol bi set wecc ci nekk, xol bi ak set wecc ci nekk. Loolu nag ab royukaay la ci jullit bu mu mën di doon. Man de yàlla seere na ni li ma la junjoon sànq, dama laa jëlaleel njëriñul alaaxira la, waaye njëriñ li ci nekk ci àdduna noppale gi rek, macha allah, noppale gi ngay noppalu, sa xol féex gi muy féex, lépp loo aajowoo ni la ko suñ borom bi jàppandalee, loolu dong dafa jar bénéfice. Jéem a xeex ak seytaane, jéem a raxas soxal ba yaatal ko, yéene ci jullit yëpp jàmm, yéene ci jullit yëpp jàmm. Yal nañu ko yàlla defal te yàlla defal ko mboolem jullit. Yàlla musal ci seytaane. Mën naa am sax kenn bëgguta xatal sa xol di bañ diw wala mere diw ngir dañoo bokkul tarixa, wala daf maa raw ci nii, wala daf maa ëppale lii, wala yooyu. Xëy na seytaane rek moo bari doole ngir di bëreeg jullit yi ba àgg ak ñoom fenn fi, waaye njortu ma ni moom ca dëgg-dëgg loolu jikkoy doomu aadama la 100%. Seytaane mi nga xam ne nag suñ borom waxoon nañ ne nañ ko jàppee noonu, kon nag nañ jéem a bëreeg moom, bañ koo far ci dara, jéem a xëcc suñ mbokki jullit yépp bennoog ñoom te yàlla tax. Man daal ci sama xalaat bu gàtt yaakaar naa ne lii moo gën a jullite, moo gën a murite, moo gën a tiijaane, moo gën a xaadire, moo gën a ñasiine, moo gën a ñaseene ci niñ ko mën a waxee. Xëy na sax am na ñu nekk ci daara ji ñoo xam ne ñoom it mën nañ cee gën a def ay leeral ci njàngaleem seeni sëriñ, ndax kenn ku nekk sa naanuwaay nga xam. Man Cheikh Ahmad Bamba mooy sama naanuwaay, moo tax ma gën a joyal sama taxliixat jëme ko ci njàngaleem. Waaye wóor na ma ni noonu mu ko binde yaatale ko yéene woon ci jullit yépp jàmm, suñ mag ñi baax ñi fi nekkoon ni ñëpp noonu lañ meloon, maam Alaaji Maalik ak maam Baay Ñas ak sëñ Omar Fuuti Taal ak ila axiri yi ba mag ñëpp jeex. Yàlla ñu leen yàlla fayal ñoom ñëpp ci barkeb Cheikh na Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.